Listen and then read, maanaam déglul, soo paree nga daldi jàng. Awa mooy wax: Let's go to the market. Nañu dem marché. We need some vegetables for soup. Soxla nañ ay légumes ngir mën a togg sauce. And we need some other things.
Soxla nañ yeneen affaire tamit.
Dudu mooy wax: Yes, we do.
Waaw, soxla nañ ko.
What's on the list? Lan moo nekk ci liste bi? Awa ne ko: Let's see. Nañ xool ba xam. We need a kilogram of tomatoes and some onions. Soxla nañ benn kilogramme tamaate ak ay soble. Dudu ne ko: We also need a bunch of carrots.
Soxla nañ tamit benn saamu carotte.
A bag of potatoes.
Benn saaku pomme de terre.
Two big eggplants. Ñaari batanse yu ngand. And a bunch of parsley.
Ak benn saamu persil.
Do we need any oil? Mbaa soxla nañ dëwlin? Dudu ne ko: Yes, we do. Ne ko ahankay, soxla nañ ko. We need a liter of oil. Soxla nañu benn litre dëwlin. Awa ne ko: And do we need any rice?
Mbaa soxla nañu ceeb tamit?
Ali ne ko: Yes, we need a packet of rice. Ne ko ahankay, soxla nañu benn paquetu ceeb, maanaam benn mbuus bi nga xamante ne dañ koo àmbale mu am ceeb, wala carton bi ñuy àmbale mu am ceeb. Awa ne ko: Good. Ne ko baax na. Let's go to Uncle Ali's stall first. Maanaam nu ñu njëkkee ci mbaaru tonton Ali wala ci kiosque tonton Ali. He sells nice fresh vegetables. Maanaam moom dina jaay ay légumes yu set sell. His stall is bigger than Mrs. Sidibe's stall. Maanaam moom mbaaram moo gën a yaatu mbaaru madame Sidibé.
Wala kioskam moo gën a yaatu kiosque madame Sidibé.
Dudu ne ko: Let's go. Ne ko nañ dem. Thanks for your adorable listening. Jërëjëf ci seen teewlu.